Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu boroom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sunu yonante, sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiqi àdduna ak allaaxira. Mbokk jullit ñi, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ak yéen ci sunu saar woowu di Suratul Qasas. Noo ngi taxawoon ak yéen ci verset numéro 72, 82. Incha Allah ñu jàngaat aaya bi, daldi ci taxawaat tuuti, daldi continuer incha rabbu samawaat. Audu billahi min alshaytan arrajim. Wa asbaxa alladina tamannaw makaanahu bil amsi yaquluuna wayka anna Allaha yabsutu arrizqa liman yashaa, wayka anna Allaha yabsutu arrizqa liman yashaau min cibaadihi wa yaqdir, lawlaa an manna Allahu calayna laxasafa bina, wayka annahu laa yuflixu alkaafiruun. Bokk jullit ñi, borom bi tabaaraka wa taala mu ngi wax fii naan: wa asbaxa, mu xëy, mu mujj, alladina, ña nga xam ne, tamannaw, ñoo ngi doon xemmem, makaanahu bil ams, ñoo ngi doon xemmem mel ni Qaaruuna démb. Yaquluuna, ñu ngay wax, way ka anna Allaha, way dafa mel ni Yàlla, yabsutu rizqa, day yaatalal wërsëg, liman yashaau, ku ko soob, min ibaadihi, ci ay jaamam, wa yaqdir, mu daldi koy alak. Lawla amanna Allahu, cey sun borom Yàlla day bu ñu sott, bu ñu xéewalaloon ay xéewal, alayna, sun kaw, la xasafa bina, kon borom bi dina yebal suuf mu daldi wann sun alal jëpp, daldi ñuy wannaale. Way ka annahu, way dafa mel ni de moom sun borom, laa yuflixu, du fa texe mukk, yowmal qiyaam, alkaafiruuna, ñi nga xam ne ñooy weddikatu xéewal yi, ñi nga xam ne ñooy bewkat yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy fëgg seeni dënn ci seeni xéewal. Kon mbokk jullit ñi, aay bi borom bi tabaaraka wa taala da ciy nettali aaya bële nga xamante ne nii suñ borom bi mu ne Qaaruuna dafa génn, fa xaraja ala qawmihi fi diina, qaala alladina yuriduna alxayaata dunya yaa layta lana misla ma utiya Qaaruun. Ba Qaaruuna solo ba jekk daal di génn di rëy rëylu, ña nga xamante ne nii dunduk àdduna mooy li leen yitteel, ñoom ñu tàmbale di ñee ngóor si, di ko ñee ci alalam ju bari ji, di ko ñee ci magasin yi, di ko ñee ci këram yu rafet yi, tàmbale di bëgg a mel ni moom. Doon naan: ay waay, aka neexoon rek man am li Qaaruuna am, aka neexoon tey ma nekkoon palaasam. Bi ko suñ borom subhaanahu wa taala nag alagee ak alalam, bi Yàlla jëlee mboolem ay alalam, jëlaale ko moom su jëm boppam, nuural ko ci biir suuf ba mu jeex tàkk, daal di koy alag. Ña nga xam ne nag ñoom ñoo doon xemmem nekkoon palaasam, ñoom nag ñoom ñooy wax wax ji, ñoom ñoo naan: way ñun dey am nañ sens, kon Yàlla bu ñu mayoon wërsëg comme Qaaruuna mii, kon daf ñuy alag rek comme ni mu alagee Qaaruuna mii. Waaye nag dafa mel ni tamit de suñ borom tabaaraka wa taala, ñi nga xam ne dañuy weddi ay xéewalam ginnaaw bi mu leen xéewalalee ba noppi, ñi nga xam ne duñ sant borom bi ci ay xéewalam, ñoom ndekete duñu texe ëllëg yowmal qiyaam. Suñ borom subhaanahu wa taala mu ne: tilka daarul axira, tilka loolee, ad daarul axira, mooy dëkkuwaay ëllëg fële ca àllaaxira. Waaw, najcaluha, borom bi nee na ñoo ngi koy defal, lilladina laa yuriduuna uluwa, ñeel na ñi nga xamante ne nii bëgguñ ak réyréylu, bëgguñ ak réyréylu akub kawe kawelu, fil ardi, ci suuf, wala fasaadan, waaye duñ fi yàq. Suñ borom ne fële ëllëg muy àllaaxira, Dëkkuwaay fële ca àllaaxira, ajjana ya ak ya nga xam ne wax nañ ko ca biir ajjana, la fay am ci noos, ci neex-neex, ci ay bànneex la fa am biir ajjana. Nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala nee na mathalul jannati allati wa'ida almuttaquun fiha anhaaru min ma gayri asinin wa anhaaru min labanin lam yataxayyar taamu wa anhaaru min xamrin laddatan lishaaribin. Borom bi tabaaraka wa taala nee na ajjana ji nga xam ne moom laa dikk way ragal Yàlla yi, nee na ajjana joojee su ngeen fa duggee am na fa ay dex, ay dex ci ndox yoo xam ne sàngara la fees dell, ak ay dexi ndox yoo xam ne soow la fees dell, ak ay dexi ndox yoo xam ne lem la fees dell. Borom bi tabaaraka wa taala waxaat ne inna lil muttaqina mafaada xadaa'iqa wa a'naaba wa kawaa'iba atraaba wa ka'san dihaaqa. Borom bi tabaaraka wa taala nee na àjjana ji ma waajalal way ragal Yàlla yi ëllëg yawmal qiyaam, buñ fa duggee dañuy texe, dañ fay am ay soxna yu rafet yu leen di xaar, waaye am fa it li nga xam ne mooy ay tool yu fees dell, remplir ay fruits, xeeti fruits boo xalaat rek dafay meññ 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 ba macha Allah, te kenn du dox sa diggante ak loolu. Waaye it am na fa ay kaas, kaas yoo xam ne kaas yu rafet yoo xam ne xetu kaas ba rek dalay bëgg fajal sa aajo. Su borom mu ne kaas yooyu am na lu nekk ca biir loo xam ne day fees dell kaas bi nga koy naan di ci xéwlu. Kon suñ borom tabaaraka wa taala, li ci gën a yéeme sax mooy borom bi tabaaraka wa taala dem na ba ne yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko li ma waajalal sama jaam ñi fii ci àllaaxira, dëkkuwaay bi ma leen waajalal, waajalal naa leen fi loo xam ne bëtu doomu aadama mësu koo gis ci rafetaay, nopp doomu aadama mësu koo dégg ci bànneex, waaye xelum doomu aadama sax mënta daj loolee na mu neexe, na mu rafete. Loolu moo tax mu ne wa ida raayta thamma raayta naiman wa mulkan kabira. Yo borom bi tabaaraka wa taala dafay décrire àjjana, di wax mbirum àjjana, di ko décrire, di ko décrire, di ko décrire, bay naan cay waay boo gisee jaamu Yàlla yi bu ma leen dugalee àjjana, nga gis nañ fay dunde, di nga gis ñu nekk ci ay xéewal ba mu yéem la, waaye sax di nga gis ne lii nag dëgg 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 nag mooy nguuru ko amul fa mu yem. Borom bi tabaaraka wa taala bu ñuy bëgg a déggloo foofu ne boo jëlee ki gën a mën a nguuru fii ci àdduna bi, ki nga xam ne mooy président wala mooy roi bi ñu gën a fal, roi bi ñu gën a yëkkati, bi gën a ëpp alal, ëpp richesse ci àdduna bi, borom bi tabaaraka wa taala mu ngi ñuy yëgal ne àjjana ki fa gën a ñàkk, ki fa gën a ñàkk, ki fa gën a suufe dëkkuwaay, ki fa gën a ndóol mooy ëpp teddaange fuuf président bi ëpp alal, bi gën a jiite réew mi, ëpp gën a développé ci àdduna bi. Waaw, kon xam ngeen ne mbokk jullit ñi, àjjana beneen situation la, beneen affaire la boo xam ne jar naa jaamu Yàlla subhanahu wa taala bañ lay jaawaleeg dof yi. Jar naa jaamu Yàlla tabaraka wa taala ba jëlal sa mboo am ci say waxtu def ko ci gërëmloo sun boroom, gërëmloo sun boroom ëllëg yawmal qiyaam mu gërëm la, daal di lay dugal fa nga xam ne mooy àjjana. Ndax kat borom bi du dugal àjjana mukk lu dul ne mu gërëm. Kon Yàlla nañu Yàlla gërëm, nañu nekk nag ci luy gërëmloo suñu borom tabaaraka wa taala. Bu ko defee borom bi gërëm ñu, daal dañuy dugal àjjana. Kon àjjana joojee moom la borom bi tabaaraka wa taala ne tilka daarul axira, mooy dëkkuwaay bu mujj ba, mooy alaaxira. Borom bi nee na defaluma ko nag lu dul ñi nga xamante ne nii duñu rëy rëylu ci kaw suuf, waaye duñ fi yàq tamit. Maanaam du nekk ci kaw suuf di fëgg seeni dënn, di yëkkati seeni mbagg, di profito ci seen ay pouvoir, di néewal doole ay nit, waaye du tamit duñu yàq ci kaw suuf. Borom bi tabaaraka taala nee na ñooñee laa ko jagleel. Wala aaqibatu, mujj gu rafet ga ëllëg te mooy àjjana, lil muttaqiina, ñeel na way ragal Yàlla yi. Yàlla na ci Yàlla boole mbokk jullit ñi. Borom bi tabaaraka taala mu ne man jaa, képp ku dikk ëllëg yawmal qiyaam, bil xasanati, ci ay jëf yu baax, fa lahu xayrun minha. Borom bi nee na dinga fi fekk lu gën a rafet sa jëf yu baax yooyu, ma fay la ko. Waaw, loolu moom wax ju leer nañ ñi la, ab signature la bu suñ borom signé suñ diggante ak moom. Mu ne waman jaa, képp ku dikkaat nag, ku dikk ëllëg yawmal qiyaam, bi sayyi'ati, ci ay jëf yu ñaaw, fala yujza, nee na kooku duñu ko fay, Alladina amilu sayiaat, duñu fay ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo def ay bàkkaar, def ay ñaawteef, illa ma kaanu yamaluun, lu dul lan nekkoon di ko def ci ay bàkkaar ak i ñaawteef. Loolu wax ju leer nañ la joo xam ne di ko jéem a leeral sax mën nga koo lëndëmal. Signature bu leer la. Borom bi tabaaraka wa taala ne daal yéen jaam yi, képp koo xamante ne nii yow yaa nekk ca kaw suuf daal nekkal ci lu la neex, waaye yëg leen ne képp koo xam ne danga nekk ci rafetal, nekk ci def lu baax ba faatu ñëw àllaaxira taseeg man sa borom Yàlla, di nga fekk ci man Yàlla jëf yu gën a rafet, yu gën a baax sa jëf yooyee, ma daal lu koy fay nga texe. Waaye képp ku nekk ci kaw suuf nag def yu bon, def ay ñaawteef, def ay bàkkaar, def ay moy Yàlla, di tooñ, ba ëllëg yowmal qiyaam nga taseeg man, duma la fay lu dul la nga indaale képp nag laa lay delloo, maanaam li nga indaale képp laa lay delloo. Kon ndekete kenn ku nekk li nga nekk woon ci àdduna bi nii, boo demee loolu la borom bi di delloo. Kon nag kenn ku nekk la nga nekk yow, soo buggut suñ borom delloo la ko, waccal, xamal ne baaxut, bàyyi ko, xam ne baaxut. Kon loolu mbokk jullit ñi, wax ju leer la suñ borom tabaaraka wa taala wax ko ak jaam ñi. Suñ borom Yàlla mu ne inna alladi, naka ki nga xamante ne ni yow yonent bi, farada moom moo faratal alayka ci sa kaw alqur'aan téere bii, maanaam ki nga xam ne moo wàcce alqur'aan ci sa kaw yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam, daa di lay digal nag nga woote jëme ci alqur'aan, daa di lay digal nga jàpp ñeel alqur'aan, la radduka ila maad, dina la delloowaat Makka ginnaaw biñ la fa génnewee yóbbu la Médine. Lii ab déclaration la bu borom bi tabaaraka wa taala defal yonent bi alayhi salaatu salaam ginnaaw bu yéefaru Makka yi dàqee yonent bi alayhi salaatu salaam, daal di koy génne Makka, mu gàddaay dem Médine. Ba mu toogee Médine nag ba mu yàgg, xelu yonent bi daa tàmbali woon nag di namm fi nga xam ne moom mooy Makka. Borom bi tabaaraka wa taala di ko informé, di ko yëgal ne man mii Yàlla mi wàcc alquran ci sa kaw, daal di lay digal nga woote ci, digal la nga jàpp ci, yëgal ne man incha allah dinaa la delloowaat fa nga xam ne moom mooy Màkka. Qul, waxal yow yonent bi, rabbi sama boroom, a'lamu mooy ki gën a xam, man jaa ku dikk ëllëg yawmal qiyaam bil huda ak njub, wa man huwa moo gën a xam moom Yàlla ana kan moo nekk fii dalalin ci ak réer mubiinun gi ci aji bir lool. Yonent bi alayhi salaatu salaam, borom bi ne ko waxal gaay ne leen man sama borom Yàlla moo gën a xam kan moo nekk ci njub ak kan moo nekk ci ndëngte gu leer naññ. Borom bi dina àtte ñun ñëpp. Wa ma kunta, déet yow yonent bi alayhi salaatu salaam, tarju nga doon yaakaar an yulqaa ñu wàccee ilayka jëme ci yow alkitaabu téere bii. Maanaam yow yonent bi alayhi salaam mosoo yaakaar ne di nga nekk ak yonent, mosoo yëg ne man Yàlla dinaa wàcce ci yow alquran, mosoo jàpp ne yow sax di nga nekk ku ñu yónni tukkee fa suñ borom. Loolu yaakaaroo ko woon, duut loo nekk lu duut loo defoon sa xel. Kon nag li tax ma wàcce alquran bi ci sa kaw, tànn la ci nit ñi, gënat la doomu aadama yi, def la nga nekk yonant, loolu li tax ma def ko illaa rahmatan, defuma ko lu dul ab yërmande bu tukkee min rabbika ci sa borom. Falaa takuunanna, kon nag bul bokk yow yonant bi, zahiran di dimbali lil kaafirina ñeel yéefar yi. Mbokk jullit ñi, nan teg suñ baaram foofu incha allah ba ëllëg. Saar bi moom xam naa ne suba ak jàmm incha allah ci lay jeex, ci la ñuy tëj saar bi ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla nanu Yàlla may fekkee ak tal. Wa axiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.